تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Siyaare bu baax a baax, di am mbégte ci jotaay bi. Mbooloo mi nga xam ne ñoo teew ci sa kanam, ci njiital sarak Sëriñ Abdou Mbàkke moom Baye Cheikh Khady, ci liggéey bi nga ko santoon. Moo tax kilifa yi xëy ànd ak moom bàyyi ko fële ca Ndakaaru. Bi ñu xëyee jaar nañ fële ca Mbaaw, ñu won ñu liggéey ba fa nekk. Ñu jóge fa jaar Bambey, jóge fa jaar fii bi ñu dugg dëkk bi ci projet bu am solo boobu, ñu won ñu ko, ñu door a ñëw ci sa kanam. Teewaay bi nag, mbooloo mi, kilifa yu baree bare ngi ci seen biir, ñoo xam ne bàyyi nañ yitte yu baree bari ndax xam tey ci liñ leen woo, muy toolub xam-xam, te ñoom ñu di ci yëngu. Yow mi leen woo it, saw doxin bokk ci doxin yi nga xam ne neex na leen. Ñu ne woon siiw kenn ku nekk ci ñoom mën a taal otoom ñëw fekk la fi nga toog, xool liggéey bi ngay liggéey, ndokkeel la ci, waxtaan ci ak yow. Waaye sëñ Abdou mi ngi ko santit, kenn ku ne ci ñoom séq na ak yow teraanga joo xam ne lu mu leen bàyyiloo ñu bàyyi ko. Moo tax tey yëg naa ci ñu baree bari ñoo xam ne bisub tey bi xat na ci ñoom lool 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 lool. Waaye yaakaar naa bu doon suba la ko soxlawaat it, danañ wax ne sëñ Abdou xaw ma nu ma koy def, waaye danañ ci boole ne it sëñ Mamoor moom ñu jëmee it liggéey ba muy liggéey ñun la koy defal, te jotaay boobu jotaayu xam-xam la. Biñ ko jàppee, defe naa daaw jéeg tombe corona bi fanq ko. Bis booba sax am na ñoo xam ne ci fajar gi jóge nañ seeni kër dem ba fañ leen joxoon rendez-vous ni leen fa la bis bay taxaw, ndax ñor gum leen ñor. Ndekete ci bis bi lañ ko fommoon te ñoom jotuñu ko woon a yëg. Biñ leen ko waxaatee it, waxuñu ne da ngeen koo fommoon daaw wala daaw jéeg, waaye dañoo daal di jaajuwaat ñoom ñëpp ànd ak ñun ñëw. Kàddu yi danañ ko delloo léegi, jombut kàddu gi nga xam ne mooy bàyyikoo ci délégation bi. Bu ko imaam daam jëlee, dana la jox lenn ci yi nga xamante ne seetlu nañ ko ci fi ñu jot a jaar, ndax dafa am ñoo xam ne barke lañ yor waaye yoruñu mission. Waaye yow nag dañoo gis ne barke moom borom bi subxanahu wa taala defal na ko Sëñ Tuubaa ba noppi, loolu kenn mënu ci dara. Waaye nag dogal sa bopp mission moom nitay am yitte ngir def ko, te coono yi ñu romb nga tegoo ko yépp, boo toogoon te tegoo woo ko it du tax sa dara taxaw, sa yépp day wéy di dox, waaye tegoo ko bëgg a amal njariñ jaam ñi la. Loolu nag liñ ci mën a tegtal mooy wax ne Sëriñ Tuubaa bég na ci yow, waaye am nañ xel ne képp koo xam ne xam-xam yitteel na ko, bu gisee jéego yi ngay jéego dana ci bég te itam dana ko yitteel. Loolu liñ ci mën a wax ci suñ waxi bopp bari na lool, waaye kon buñ ko defee liñ xañ suñu kilifa yi danañ ko def ñun, te dañ ñoo waxoon ñu présenté rek. Kon nag naa yem foofu, delloo kàddu gi waa jotaay bi. Bu ko defee sëriñ bi jàngal leen wala dalal leen, wax leen kàddu yi nga xamante ne mooy bàyyikoo ci discours bi mu leen di jox. Bu noppee jombut imam daam wala sëriñ Abdou danañ joxe kàddu li nga xamante ne moom lañ gis ci fi ñu jot a jaar. Buñ noppee door a jox kàddu gi sëriñ bi nag mu toftal ci li nga xam ne moo ciy topp. Maa ngi jaajëfal ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى نبيهم وأفضلهم سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Sëriñ Maam Mor, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci xéewalu dajale ñu ak yow. Da bëgg nga seede ne sëñ Abdou mi ñu kontaan ci moom la. Lii bi ma koy wax diisoo mu ko kenn, waaye xam gu ma xam groupe bi tax na xam naa ne kenn ku nekk ci sa xol yaa ngi bëgg ci moom, ndax occasion bi mu la créer, ndax jàpp ñu ne keneen ku doon moom mën naa fexe ba jotaay tey bi am. Kon seedeel ne sëñ Abdou mi ku ñu kontaan ci moom la, te danañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko dëgëral, gën ko sàmm, ndax wax naa keroog ci Daaru Musti ne moom daf ñu yombalal suñu liggéey ci lislaam bi. Loolu groupe bi firndeel na ko. Groupe bi groupe bu doy waar la. Xam naa histoire dina ko bindaat incha Allah. Foog histoire bind ne bis sangam groupe bu mel nangam demoon na Touba seeti sang bu ñuy wax Maam Mor Mbakke. Groupe bi dafa bari ay mbir, ndax fii tarixa yépp fi nekk pur et dur. Ay murit pur et dur ñoo fi nekk ci groupe bi, ay tijaan pur et dur, ay ibaadu pur et dur.
Te Sénégal jullit boobu doo nga fi nekk. Moo tax damay wax ne man maa ngi sant Yàlla, ndax jëw wi ñu may jëwee, man jëw woowu laa gëm. Mooy léeg-léeg ñu ne Imaam Dame Ndiaye murit la, léeg-léeg ñu ne déedéet, du murit, day sóob rek, boo gisee mbaxanaam mi xam ne tijaan la. Ñii ne déedéet, du tijaan, ibaadu la, parce que ibaadu rek lay àndal. Ma ne sant Yàlla ci loolu, parce que julli Sénégal ñett ñooñu la. Heureusement génnuma ci julli bi. Waaw, loolu mooy groupe bi. Mais groupe bi dafa am beneen particularité, mooy dafa dajale ñaari daara yi, mooy daara yi alxuraan ji ak daara yi français bi. Te ñoom ñaar suñu amul solution, réew mi du dem fenn. Wax naa ko benn bis ci Duuta Sekk, ñu fa doon def benn ndaje culturel, ay borom xam-xam yu bari daje fa yow ci université Dakar. Daje ba almarhum Saliou Kandji moo ko doon jiite, te ku nekk xam ne Saliou Kandji niveau intellectuel am. Ñëpp tubaab lañ doon wax, man maa fa jël wax wolof. Ma ne man problème culturel ci Sénégal, ni ma ko gisee mooy Sénégal jongoma ji mu nar a posé, ji mu nar a proposé ngir mu gañe Miss Jongama, feek ñi ngi jël suñ temps yëpp di ko def ci benn bët bi ak di ko maquiller, te benn bët bi xoolul, du gagner jamais Miss Jongama. Te loolu li ma ci jublu mooy ñaari bëtam yi mooy daara ji ak école bi. Daara ji, école bi mosoon na am problème. Malheureusement gannaaw gi la ñu am problème, parce que lu juuti indépendance, damay wax ne ñaari enseignement moo fi amoon, enseignement coranique ak enseignement français, mais benn éducation moo fi amoon, mooy éducation islamique. Te loolu ku ko gëstu xam ko, ndax li élève bi doon def seen sëriñ, seen maître am daw, bu ko taalibe masaan bu seenee sëriñam daw. Li ma bëgg a wax mooy li sëriñ daara doon aaye la maître doon aaye. Bi ñu amee indépendance nag, bëgg a nekk tubaab yi plus que les tubaab, jël éducation bi soppi ko, ci lañ amee jafe-jafe yi ñu am. Yow nag dafa mel ni yëg-yëg boobu nga am, nga bëgg a delloo ci démb, mooy boolewaat ñaari daara yi. Fii ñaari daara yaa ngi fi, symbole daara yi français bi mi ngi fi, ay professeur université yoo xam ne du ñu professeur université kese kese kese, te bu ngeen leen gëstoo xam leen, waaye ay sëriñ daara dëgg-dëgg ñu ngi fi aussi. Kon boolewaat nga ñaari sommet, ñaari daara yi la jataay bi. Loolu Sëriñ Abdou Mbacké moo ko def, waaye boo ko mérité woon du la ko indil. Man bi ma Cees laa fanaan, donc bi ñuy jaar fële Mbaaw, fokk accès guñ ci man, donc Bambey laa tàmbalee bokk ci observation bi ak fii. Wax naa ko Bambey, wax ko ci université. Sant Yàlla bu baax, man dama sant Yàlla, ndax ni li ma gisoon, ni ma gisoon ne mooy solution, gisoon ko ne mooy yaakaar, loolu laa teg sama bët tey. Loolu nag li ñu ko may, wax naa ko, mooy kilifteef. Adduna bi ci kilifteef lañu rawantee. Ku la gën kilifa la raw, mais kilifa gu am fit, kilifa gu am fit moom moo mën a yóbbu xeetam fenn. Malheureusement ñun doomu daara lañ, booy wax dañuy def ne waxu daara ngay wax, mais man dama wax ne état du joxe ay emploi. Da ngay dugg nañ joxe emploi yi, nangam emploi, état bi tam dugg ci piège boobu naan danaa créer nangami mille avis emploi. Non, état rôle am du créer ay emploi, du jël ay, du embaucher ay nit. État rôle am mooy créer situation boo xam ne day tax initiation privée yi mën a développer. Kon état bi daa war a teg dëkk ci dëkk bi ci dëgg ak yoon ba ku ñaq jëriñ. Su ko defee nit ñëpp ñaq. Su boobaa ku mel ni yow ñëw, ku mel ni kee ñëw, dëkk bi yëpp nekk ay université, dëkk bi yëpp nekk ay tool, dëkk bi yëpp nekk ay marché, ñun ñëpp ñuy yëngatu, ku ñaq jëriñu. Loolu bind boobu nga joxe, dëkk Sénégal yëpp mu def ko ay daara. Te tey ci tey, ku xam ku mu neex ak ku mu naqari, li Sëñ Mourtada contribué ci njàngum Sénégal, beneen nit contribué ko fi.
Dem si université yi, daaw ñu dem cours, seen kër lañ daan, seen néeg lañ daan toog, seen xurfa lañ daan, seen néeg lañ daan toog. Bu examen jotee ñu dem examen, ñoo jël ma ñoo nekk major. Loolu day wane ne jàng bi ñu jàng majalis, jàng boobu jàng bu dëgër la. Donc bu ñu demee ba jàng boobu ñu formaliser ko, ba étudiants yi di mën a def ay cursus classique ba am bac dem université, loolu lu ñuy saluer la. Beneen bi mooy bu ñu ne faculté de médecine, faculté la boo xamante ni day faj doomu aadama.
Donc loolu dafa am ay normes yoo xamante ni normes yooyu noonu la war a jaaree taxawee ko ba li nga xamante ni dafay jàng ba génn ak doctorat am, mu mën a ubbi clinique wala fonction publique jël ko, mu daal di jàng faj lu wér. Beneen bi, boo waxee faculté de médecine tam, da ngay wax ay centre de recherche, parce que ñun fii université lu ñu manqué mooy centre de recherche boo xamante ni dafa tëddee njaaxaanaay. Mais tey jii am na yenn études yoo xam ne boo ko yóbbee université bi tey jii, kenn du ko nangu. Naa leen jox benn misaal si loolu. Man def naa ay recherche si xabat sawda, mais université Koweït moo ko validé, professeur Brouman bu nekk université Saint-Denis validé ko, te université Cheikh Anta Diop barki démb la ko door a validé, parce que tubaab validé na ko. Dama def étude Koweït, jaar France ñu validé ko foofu, ma ñëw fii Sénégal ñu door ko validé. Am benn sœur moom def na si thèse, mooy Aminata Badiane, sur xabat sawda. Beneen bi mooy thèse yi nga xamante ne recherche yi nga xam ne def nañ ko si lem, wane ne lem lu am solo la. Boo ko indi université bi Dakar fii, kenn du ko validé, parce que boo ne si alxuraan laa ko tibbee rek, dootuñu si sawar. Zam-zam fu mu nekk, zam-zam def naa si étude yoo xamante ni wane ne zam-zam boo jëloon ay microbe def ko si biir zam-zam, du ñu dund, du ñu dund. Loolu présenté naa ko université Cheikh Anta Diop laboratoire, ñu bañ duñ ko jël. Donc ñun su ñu amee ay cadre boo xamante ni université islamique lay nekk, ba pare am programme boo xamante ni day faj, loolu doon nekk lu am solo la. Beneen bi mooy fu may terminer mooy xam ngeen ne am na protocole yu bëri yoo xamante ni am na tey jii si faj, Europe lay jóge wàcc suñu kaw, sañu ñu ko appliquer, parce que tubaab bi bu ñu ne lii la, ñun suñu enseignant chercheur yëpp dañ naan loolu la, bu ñu du loolu di ñaan du loolu, lu dul ñi nga xamante ñoo dëgër bopp. Naa la jox misaal si loolu. Ñi nga xamante dañu am drépano SS wala drépano AS, feebar yooyu bu ñu defee accès palus simple ñëw hôpital, bu ñu dañuy sibiru, ñëpp naan sibiru wuñu, te pourtant ñun gis nañ parfois dañuy am sibiru. Loolu docteur Diallo mën na ma si confirmer. Donc xale yooyu, faute de protocole, kenn du leen faj ba mujj dañu mujj faatu. Donc su ñu amee ay facultés yoo xamante ni dañuy nangu loolu, dañuy nangu diversité xam-xam boobu, parce que université Dakar, faculté, surtout faculté de médecine, ñun xam nañ loolu, parce que ñun boo bëggee nekk corps professoral, il faut nga ni ko nunguru. Loolu dafa xew si xam-xam. Donc mbir la boo xamante ni incha Allah taala, xam naa bu ñu demee bay tëral yenn affaires yi, ñun bëgg nañ bokk si ñoo xamante ni ñooy taxaw loolu, comme ni ñu ko taxawee loolu si assemblée ba keroog ba nga xam ne imam ba ñang nekk na fa, ba ñu bañ ak bac arabe bi, mu xeex ba bac arabe bi am, ENAM aussi mu xeex ba loolu am. Bëgg nañ toog xeex si université yi nga xam dañuy jàngale médical, ne kenn dootu jël di si tubaab bi. Dañuy fexe ñun suñu koom-koom yi ñu am fii, mooy ressources yi ñu am, pharmacopée traditionnelle bi, ñu fexe xeex ko ba mu dugal si biir université, ñu jàngale ko. Loolu moom la ñu defal ak njëriñ. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Di am mbégte bu baax ci yow. Li may sàkk ci yow nag mooy mbooloo mi nga xam ne ñoom laa àndal ñëw fii, nga ñaanalal ma leen bu baax a baax. Man loolu rek laay sàkku, ndax jataay bi nii mu bindoo kawe na sama njort. Te itam ñi fi ñëw ñëpp, wóor na ma ne kenn ku ci am jotumut, kenn ku ci ne bi muy ñëw tey bàyyi na ay yitte, waaye xam li nga leen woo moo tax ñoom ñëpp ñu sawar ci ñëw. Te ni ma leen xamee itam, li may jaxasoog ñoom, jaxasoog ñoom, jaxasoog ñoom lépp, saa yu ma leen woowoon ci lu dul noonu duñ ma wuy si. Kon ñoom fu ñu dem rek, xam-xama leen fa yóbbu, wala dëggu, wala ak njub, wala lu baax. Fu ñu ko dégg nag fu ne, bu doon ba Tambacounda it, bu ñu leen fa woo ñu ñëw. Na nga ma leen ñaanal bu baax, ndax li nga leen woo daa fekk ñoom ñëpp ci la ñuy yëngu. Ku ci imaam itam am nga sa daara joo xam ne yaa ngi cay jàngale. Professeur université itam, ñoom ñëpp xam nañ leen ci xam-xam ak bëgg xam-xam ak di ci yëngutu. Moo tax biñ ne ci yow la ñuy jëm, ñu ñëpp a sawar. Waaye yow nag sëriñ bi, ab sag nga ci yoonu murit. Te barki dem bi ma koy wax Daaru Musi boobu, Babacar Mbuub mi fekke na ko. Man da wax dëgg Yàlla, ñi may roy ci yoon yi ci nga bokk. Kon nag mission bi nga xam ni sëriñ bi daf la ko bàyyee, te mën naa ne fa mu yemoon yokk nga ko ba ñëpp xam ni yokk nga ko. Kon nag yal na la Yàlla gën a dimbali, muy gën di yokk ba nga am ci ngërëmal islaam, am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, am ci ngërëmal Cheikh Mourtala. Ndax kenn ku ne xam na ne Cheikh Mourtala dundam gépp moo doon xam-xam, te ñu li may wax nii ñi fi teew ñëpp xam nañ ko. Kon nag ñu ngi lay ñaanal, di sàkk nga ñaanal mbooloo mi ba saa yoo ñu soxlaa rek ñun ñëpp ñu mën a àndandoo jóg. Boo gisee àndandoo bi jóg itam yomb, ñun ñëpp ay xarit lañ. Bu dul woon lii itam toujours ñoo ngi gis, ñoo ngi wax téléphone. Moo tax bi ñu demee ba bëgg lii lépp yomb. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Salaam wa rahmatullahi.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي.